Asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu TMS TV, niñ leen ko tàmmee di defal nag, di leen wan entrée sëriñ bi. Tey nag muy entrée boo xam ne nag bu spécial la, ndax ñoo ngi mercredi 19 janvier. Mercredi, ku xam Alaaji Thierno Moule Sow xam ne jour boobu du ko liggéey, waaye nag tey jii dafa bàyyi lépp loo xam ne rek jàppoon na ko, daal di ñëw ngir rek nag ganam yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di ko xaar, muy délégation gambienne bi nga xam ne dañoo ñëwoon si ziar bi, daal di toog nag, am ñoo xam ne dañoo bëgg a jëflanteeg ñoom balaa ñoo dem. Ba moo tax nag mu daal di bàyyi lépp loo xam ne rek da koo jàppoon ngir ñëw saafonteeg ñoom, tatagal leen, jox leen li nga xam ne daf leen ko war a jox ngir fonk leen. Di def nag arrivée si jeep bu bees bi nga xam ne nag moom la ko taalibeem yi nekk association Daarullahi International jagleel, muy Jeep Grand Cherokee. Mu nekk nag oto bu bees tàq boo xam ne rek taalibe yi ñoo ko ne nag sëriñ bi jot na nag nga daal di changer sa oto bi, te doo ko jënd, ñun ñii ñoo la koy jëndal. Yëkkati ay millions yi takkoo takkoo takku, daal di ko teg ci loxoom nag, jëndal ko oto bi, jébbal ko caabi yi nag. Ñu koy ñaanal nag oto bi yàlla na ràpp ak jàmm te mu ràppal ko Seydi Sow. Taalibe mi moom bëgg na leen, waaye ñoom it fonk nañ ko. Moo ngi nii nag, kon agsi na, daal di rek gaare nag, war a ñëw rek tatagal la taalibeem yi. Waaw, Seydi Sow moom léppam yàlla la ak yonent bi, moo tax da koy wane saa su ne, te ci loolu lay tàggat taalibe yi, ci loolu la leen di yar. Nee na leen lépp yàlla la ak yonent bi, moo tax ñu di ko dippee borom bëtu Allahu Muhammad yi, ndax nag léppam rek Seydina Muhammad ak Allahu, loolu mooy àddunaam. Ñu di ko dalal jàmm nag Seydi Sow, di ko ñaanal oto bi yàlla na ràpp te mu ràppal ko jàmm. Di wax ni nag jet privé sax jomb la. Waaw, ndax say taalibe nag seen yéene foofu la toll ci yow, ndax dang ñoo féete fu nu kenn féetewul Sow. Foo xam ni rek taalibe jàq na fa jaaxle, bu la woowee gis la. Ba tax nag waa Gàmbi jàpp bàyyi lépp loo xam ne dañ ko jàppoon ñëw ziyaar la, waaye nag ne duñu dellu te tegante wuñu ak yow loxo, duñu dellu te saafante wuñu ak yow, duñu dellu te gisante wuñu ak yow. Nga ne leen nag loo leen ma bëgg, bëgg naa leen lu ko raw. Ba tax nga bàyyi sa yitte yëpp, daal di ñëw nag liggéey tey jii di àllarba gii 19 janvier, loo xam ne daanul am, waaye say taalibe ñoo la jaral loolu. Kon nag Sow moo ngi nii agsi na, day wuyu téléphone, ñu xaarandi tuuti rek, xam naa nag mu daal di wàcc, war a dugg si nag biir Daaru Laahi ngir jàkkaarloog soppeem yi, ngir jàkkaarloog ay taalibeem, ngir jàkkaarloog ñoo xam ne nag ñoo ko bëgg piir, bàyyi lépp dëkk ak dëkk, jéggi frontière, jóge Gambie ba Sénégal, war a ñëw rek ndax gisanteeg nag ki nga xam ne mooy seen sëriñ, seen xarit, seen wasila. Te damaa war a sax maas nuun gi nag, muy sunu sëriñ, sunu xarit, sunu wasila, moom Alaaji Thierno Moule Sow, moom mi nga xam ne nag moom moo tàqali faj ko cosaan ak sagar yi ñu daan sol, daal di mu ngoog. Lii de mooy jikkoom. Tey nag moom dafa def rek abaya. Waaw, abaya la def tey. Salaamaaleykum Sow bu baax, daal di teg mbaxane gi, oyofal ko noonu rek nag, fas yéene daal di ñëw rek, daal di nag ànd ak taalibeem yi nga xam ne nag ñoo ngi fii ci kër gi di ko xaar. Ñu koy dalal jàmm, bisimilah Sow. Waaw, nii rek la koy defee. Moo ngi noonu ànd ak agent de sécurité Diop Moule. Diop Moule xam ngeen ko. Waaw, ku xam Thierno Moule Sow xam ko Diop. Macha Allah, moom mooy chef sécurité. Donc ñuy defaral sëriñ bi entrée, mu daal di dem nag. Tey xanaa daa ñibbi Turquie rek, ànd ak yaat ma Moule, ànd ak membre sécurité bi yëpp, daal di rek war a ñëw nag tatagal gan yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ba Gàmbi, ne nag duñu dellu te gisante wuñu ak moom. Borom faajiru naajiru, borom àjjuma bentene binteyaani koli càmmaani ko ne dama kaa mi ngi nii. Kon agsi na biir Daaru Laahi, gan yi doon ko xaar, xanaa seen xol dina sedd. Mu agsi rek nag, war a rek jëflanteeg ñoom, ndax nag Gàmbi ak Sénégal sore na sorewul, waaye taalibe ya fa nekk bëgg ko, ñëwoon ci ziyaar bi nag ne duñu dellu te gisante wuñu ak moom, duñu dellu te saafante wuñu ak moom. Mu ñëw nag daal di daloo nag 4x4 bi nga xam ne waa association Daaru Laahi International ñoo ko ko jagleel. Daal di ko ne rek nag sëriñ bi, sa oto bi rafet na lool, waaye ràppul sax, waaye dañoo bëgg rek nga am oto bu bees. Daal di yëkkati jib tegal ko ko ci loxoom ngir rek nag lu rafet daal sunu sëriñ moo ko yeyoo, lu baax sunu sëriñ moo ko yeyoo. Te xam naa ne buñ ko xoolee taalibe yi moom jet privé la ñuy daal di mujjee indi rek teg ko ci loxoom. Kon nag Seydi Sow, dalal jàmm, bismillah. Mu daal di def nag abaya rafet ni mu ko tàmmee di defee, ndax sañse nag yëfam la. Daal di ko oyofal tey rek, fas yéene ñëw gisanteeg malaat yi nga xam ne nag fi ci suba tey di ko xaar.
Kon nag mi ngi noonu, Seydou Sow agsi na, salle bi yëpp jug nañu. Waaw kay, asalaamaaleykum, asalaam. Waaw, ñu ngi koy tàcc, xol sedd na. Seydou Sow, jërëjëf. Asalaamaaleykum, xol sedd na, mu ngoog. Kon nag gan yaa ngi nii, Seydou Sow. Waa sëriñ bi, tey nag nga daal di ñibbi Turquie rek, ah, def sa abaaye bu rafet, macha Allah, daal di bàyyi nag lépp loo jàppoon. Bés bii di bés boo xam ne tàmmoo ko di liggéey, waaye sa taalibe yi nga xam ne ñoo fi toog di la xaar, ñu si bëre bàyyeekoo Gàmbi, ñëwoon ziyaar la, ne nag du ñu dellu te du ñu gisanteex yow, ndax tax nga bàyyi lépp li nga xam ne jàppoon nga ko rek ngir ñëw saafonte ak ñoom. Loolu lan nga ci si mën a wax?
Macha Allah, jërëjëf soxna Oumy Ndoye, ñoo ngi kontaan bu baax a baax, di leen nuyu bu baax. Fama Sow Moule, ñoo ngi lay nuyu, macha Allah, di nuyu président Alseni Silla Moule, macha Allah, di nuyu aji secrétaire, di nuyu ñu ma àndal, macha Allah, chef de sécurité Yatma Moule, macha Allah, di nuyu lieutenant Diop, champion Konaté, di kontaan bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp vraiment, macha Allah, di am mbégte nag. Xam nga démb presque 5h20 laa fi génn, demoon kër ga, macha Allah, daanaka 6 heures du matin laa fa egsi sax, macha Allah, mu xaw a bërset noonu, macha Allah, ñu xaw a dallu tuuti vraiment, macha Allah. Gan yaa ngi fi tey, comme ni nga ko waxee, du ñu liggéey, mais macha Allah, ñu ñëw saafonte gaa yi vraiment, ñi ñu war a jox garab ñu jox leen, parce que xam ngeen liggéey bi dafa metti. Si ngeen démb, macha Allah, ñi nekkee ci waar bi vraiment, macha Allah, di sant Yàlla bu baax. Waaw, noonu la, c'est normal. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw vraiment ñu mën a lijjanti gars yi, mun leen yeewi si jàmm vraiment, macha Allah, di sant Yàlla bu baax. Fama Sow, macha Allah, ñoo ngi lay nuyu, macha Allah, di nuyu ñëpp, di kontaan, macha Allah, di sant Yàlla bu baax a baax. Liggéey bi moom noonu la, xam nga mbirum jinne ak mbirum dëmm dafa garaaw. Dégg ngeen, gis ngeen démb rek am na dëmm bi ma fi capturé, macha Allah. Gis ngeen mbir mi yombul, waaye nag sant suñu borom.
Macha Allah.
Macha Allah, di am mbégte lool vraiment, di leen masaw coono aussi. ci xaar bi ak yooyu vraiment, macha Allah.
Ñun ñoo lay masaw.
Di nuyu aussi soxna Lalla, vraiment, macha Allah, di nuyu suñu mbokku Gambien yi vraiment, macha Allah, ñoom maane vraiment, di sant Yàlla bu baax. Ma ñëw nag, macha Allah, mën leen jàppale ci garab ak yooyu, mën a saafonte ak ñoom, mën leen yeewi, macha Allah, soxna Oumy Ndoye.
Ñu gis nag nga daloo sa 4x4 bu weex tàll, benn Jeep Cherokee. Mu mel ni nag waa association Daaru Laahi International ñoom ñoo la ko jagleel. Loolu ban jàngat nga ci am? En tout cas xol sedd na.
Macha Allah.
Mu mel ni nag ah, jinne nga yëngu.
Waaw.
Summi na yére yi sànni ci suuf, mu mel ni daal ab tàngoor moo ko dugg. Mbaa du tàngoor bi sëriñ bi yaa ko indaale?
Non, indaale wu ma tàngoor de. Moom kay daf maa gis tàngooram jóg.
Ah, tàngooram jug na.
Xam ngeen nag xale bu góor bii ngeen di gis nii, Gambie la jógee. Suma benn taalibe bu ñuy wax Ami Mané. Turandoo Ami Mané Johnson la, mais kii Ami Mané Amérique la. Moom Amérique la ne, Ami Mané boobu.
Dëgg la.
Moom it vraiment dafa bëri woon ay jafe-jafe. Dafa bëri woon ay jafe-jafe, jóge États-Unis ñëw fii direct, jaarul Gambie sax. Dafa ne sëriñ bi sama lépp dafay yàqu. Mu jóge foofu, mooy jamono yu may jaay volcan bi ak vite fait bi.
Dëgg la.
Ami Mané États-Unis ñëw fii, jënd fi vite fait, macha Allah, jënd vite fait yóbbu ko, dem États-Unis. Ba mu demee États-Unis, mu nekk di utiliser vite fait bi. Ah, dafa amoon problème mu liggéey.
Dëgg la.
Maanaam léppam dafa yàqu woon, moom Ami Mané boobu. Macha Allah, mu utiliser vite fait bi, ubbeeku, am ay liggéey, mbiram dox. Kayitam maanaam, macha Allah, kayitu États-Unis moom mu jot ko, macha Allah, affaire am commencé dox bu baax, mu kontaan moom Ami Mané boobu.
Ndeysaan.
Ami Mané États-Unis.
Waaw.
Am na benn doomam bi nga xamante ne dafa am benn waay bi ko takkoon. Waa ji Gàmbi la ne. Dafa takk doom ji, liggéey ko, liggéey ko, liggéey ko ba nga xamante ne doom bi àndul ak sago. Doom bi lépp lu mu am jox waajooju. Ah, doom bi pour mu am lu mu fayee luwaa sax problème la. Te doom boobu gëmuma woon, mais Ami Mané jox ko ci vite fait bi, ne ko laalal, mu laal, lépp lu nekk ci yaram bi deñ.
Daf ko yeew.
Li ko jëkkër ji liggéey notoon ko, loolu deñ.
Mu jotaat sagoom.
Mu jotaat sagoom.
Macha Allah.
Maanaam jëkkër ji daf ko takkoon, yeew ko, liggéey ko, lu mu am jox jëkkër ji. Bu ko joxee jëkkër ji dem di doxaani, di doxaani rek.
Kooku bon na nag.
Léegi nag vite fait bi, ba mu laalee vite fait bi la secret yëpp toj nag.
Ah,
moom yaay ji moo ma ko wax, moom Ami Mané moo wax.
Vite fait noonu lay def.
Moom Ami Mané moo wax, jëlal foofu.
Ah.
Macha Allah.
Laay lay la laa, wuy leen lii. Attanul présence sëriñ bi.
Léegi nag mu kontaan bu baax.
Doomam boobu gëmuma woon, waaye gëm na ma. Mu ne yaayam dama bëgg a ñëw ci Thierno Moule Sow.
Bu ko deful xam.
Léegi nag moom moo yabal fii kii. Ami Mané moomu bàjjen la ci kii. Xale bu góor bi dafa nekkoon Dubaay.
Ndeysaan.
Gis nga ba mu nekkee Dubaay li liggéey. Li mu àndal créé, li mu àndal def ko foofu ay kurtu karta ba ñu delloosi ko.
Daay.
Ñu ne dafa feebar, maanaam dafa am feebar bu bon bi nangam nangam.
Ndeysaan.
Te fekk dara dalu ko.
Kurtu karta
mais li mu àndal moo fexe yàqal ko foofu noonu ba gaay refoulé ko.
Daay.
Macha Allah, léegi nag mu bëggoon dem feneen, Ami Mané ne ko déet, Thierno Moule Sow mi nga xamante ne am na li ma gis ci moom. Dinaa la yóbbu foofu.
Ah, weddi gis bokku ci.
Ci la yebal kii ak magam moom Ami Mané, magam grand frère am moo ngi fi. Macha Allah moo.
Waaw, ñoo fi yendoondoo.
Waaw kay.
Te dégg naa ko mu ne amul beneen soxla bu dul gis la.
Waaw kay, parce
bu jaree toog fi ba samedi dina fi toog ba samedi, waaye dana la gis.
Parce que rakkam dafa am fu ma jaar ak moom.
Dafa jënd ci vite fait bi. Kii mooy Sow preuve, Sow solution.
Démb waxtaan naa ak ñoom pour lu ñu war a fay.
Waaw.
Macha Allah, ñoom ñaar kenn ku ne 3 millions lay fay. Macha Allah, pour ma dimbali leen. Comprendre nga léegi waxtaan naa ak ñoom. Moom rab yi ñoo nekk ci moom, loolu la ñuy fexe li nekk ci moom mu deñ ci moom kese.
Incha Allah.
Macha Allah ak mag ji. Léegi Ami Mané nee na dina yónnee, kon nag après ñu jublu ci liggéey bi. Léegi nag loolu moo waral ma ñëwaat tey, xam nga sama liggéey dafa metti.
Wallahi Sow.
Waaw, liggéey jinne ak dëmm. Coono bi yàlla rek moo ko
Doo nelaw guddi, doo noppalu bëccëg. Wallahi.
Maanaam chargé bi dafa metti, waaye nag doomu aadama yi dañu koy jaral.
Sa mission la de.
Waaw, doomu aadama
Sunu borom moo la ko dénk te yaa ngi koy doxal, macha Allah. Bëgg nga say taalibe, bëgg say malaat.
Dañu koy jaral bu baax a baax.
Wallahi Sow.
Keneen ki aussi, beneen Ami Mané Johnson bi. Aussi mbokkam bi tamit moo ngi ne, defe naa moom tamit bu ko filmer, moom bëgg nañu faj ko, mais nee na moom bëggul ñu filmer ko.
Ah, moom
léegi waxtaan nañ aussi ak Ami Mané Johnson pour loolu. Xam nga am na ñu bëri ñi ñuy faj fii, parfois duñu leen filmer.
Privé la ñuy faju.
Da ngay fay privé.
Waaw.
Macha Allah, kon nag jërëjëf soxna Oumy Ndoye, grand journaliste, macha Allah, gis ngeen ko noonu.
Ah sëriñ, sa oto bi nag.
Waaw.
May ngi si tuuti.
Gars yi ñoo fa jaar.
Waaw.
Sama taalibe yi.
Waaw.
Macha Allah, gis ngeen waa international.
waa international kay Waaw, waa international kenn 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 naa ngi nii ci ñoom.
Mooy Fama
Kon dañ koy daal di jéggal kàddu gi moom Fama Sow.
Ndeysaan.
Nga wax nag mbëggeel gi ngeen am ci sunu sëriñ. Ba daal di koy yéene oto, xanaa jet privé baa ngi ñëw.
Ñun kay moom bëggeel bu ñu ne bu ñu am suñu sëriñ.
Wallaay.
Bu ñu ko mënoon ay clinique clinique lay am si Si àdduna bi.
Ndeysaan, ndeysaan. Macha Allah.
Du fii rek, du Sénégal. Loolu dana ñëw bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Ndaxte ñun amuñu kenn gannaaw Yàlla ak yonant Suñu waajur.
Dëgg la. Seen yéene dafa rëy ci man.
Wallaahi billaahi, xeeb nañu ko.
Dawal, dawal, dawal.
Ndaxte macha Allah
dafay am solo. Parce que xale bi aussi parents yi gëmuñu.
Ndeysaan.
Léegi nag Ami Mané mu ne, ma ne ko nag dañuy filmer, mu ne ma sax dama bëgg ngeen filmer pour waajuram yi gis gëm.
Wallaahi.
Moo tax bu leen bàyyi action. Nee na parents yi gëmuñu quoi. Parce que dañuy wax xale bi dafa réew, xale bi dafa nangam.
Démb ba mu ñëwee ba nga dugg see.
Te xale bi réew lu mu àndal la. Ma ne ko nag Ami Mané dañuy filmer de, mu ne ma woy filmer leen ko parce que loolu moo ma gënal sax pour parents yi mën a gëm. Macha Allah, du tey mën na continuer wax bi.
Ah, mu ngay jooy.
Du tey jëlaale ko yow, jëlal, jëlal tànk yi lu muy dóor yëpp pour mbokkam yi gis. Jëlal lépp.
Bi di ko dóor, xanaa dafa am lu koy lëjal foofu.
Waaw, jëlal lépp, c'est important parce que mbokkam yi gëmuñu. Waaw, continuer Fama Sow Moule, bismillah.
Waaw, waaw, ñun moom.
Waaw, continuer, mun na wax.
Waaw, ñun moom suñu sëriñ yëpp pour ñun la.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Mu ngi taxaw suñu gannaaw, suñu biti. suñu ñëpp daal, macha Allah.
Macha Allah.
Lu ñu soxla jooni jooni.
Macha Allah.
Mooy léegi léegi mooy defal suñu àdduna ak suñu laaxara aussi, parce que ku la defal sa àdduna, defal sa laaxara. Waaw.
La.
Waaw.
Tàccu leen waaye Fama Sow Moule.
Ñun dañu jëbbalu si moom, dañu jëbbalu si moom, suñu njaboot aussi jëbbalu si moom.
Macha Allah.
Waaw, man dama jóge si ay famille, ay borom xam-xam lañu. Dañu may seetaan, loolu moo tax ma koy wax.
Dëgg la.
Man nag Thierno dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Def ko si sama biir kër.
Macha Allah.
Billaahi.
Dëgg la.
Dama ko bëgg, sama deret la.
Dëgg la.
Sama deret la, dama ko bëgg, Yàlla tax.
Ndeysaan.
Balaa ma koy gis def ma aar, sàmm sama njaboot.
Ndeysaan.
Bu ma ko xamee ma raw.
Ndeysaan.
Billaahi.
Si côté yëpp, ñun nag waa Daaru Laay.
Waaw.
Amuñ international. Ba Ousmane Samsi Samaru si jiite. Ñun moom suñu sëriñ.
Ndeysaan.
Dañuy foog ñun rek ñoo ko moom.
Dëgg la.
Barkeel billaay.
Dañ koy xëccoo.
Waaw, dañ koy bokkoo. Xam nga, déedéet, déedéet. Xam nga lu, waaw, xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que ñun si àll bi la ñu nekk.
Ndeysaan.
Suñu sëriñ, borom kun fa yakun. Missionnaire la, adduna bi la nekkal fii. Ñëpp la nekkal fii.
Dëgg la.
Wante nag ñun dañu foog ni rek ñun ñoo ko am.
Ah, gaa ngi xëccoo de.
Laa ko wax. Jaaraama, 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 jaaraama Moule Sow. Yow yaa waral mbañ yi dun ñu reetaan, jaaraama.
Jërëjëf.
Jaaraama, jaaraama, Jaaraama.
Macha Allah. Ndeysaan.
Jaaraama Thierno Moule Sow.
Ndeysaan.
Jaaraama Baba Jinnaji, jaaraama.
Waaw, waaw, aw leen loolu waay.
Jaaraama.
Ndeysaan.
Yaa woni, yaa woni, yaa Rabbi, yamu leen. Kenn du Thierno.
Jërëjëf, jërëjëf Fama Sow.
Fama Sow. Dalal jàmm, dalal jàmm. Ah, waaye yéen jinne ji nag moom fi mu ne mu ngay vibré.
Jërëjëf ma Sow.
Jinne jaa ngay vibré nag.
Mbokk yi, gis ngeen.
Daa di muur kanam gi, nanguwul xool sëriñ bi.
Macha Allah, gis ngeen lii lu yéeme la. Moom ay mbokkam gëmuñu. Moo tax Ami Maane mu ne ma filmel pour ñu gis, ñu xam.
Moom de dafa mel ni dalaa ragal a xool, ndax démb bi nga ñëwee dafa dugg ci suufu basang yi.
Yaan ma dindil bët bi, dindil kii bi noonu. Am Fama Sow, Ousmane nee na moo ngi bëgg a nangu gañe nga ko. Loolu la ma wax sànq, mu ne ma ah.
Ousmane sama frère la. Du ma gagné,
dama bañoon de. Mais léegi maa ngi bëgg a nangu, ndax instant bi ceeb bi nga leen envoyé.
Ceeb bi neex na de.
Moom la gars yi di woy.
Man de.
Waaw, laa ren moo fa jaar.
Ah, ndaxte envoyé naa ko yëpp nag, macha Allah, chambre bi ak ceeb bi ak yëpp, macha Allah.
Defaral yére bi, defaral yére bi, waaw.
Wante nag Ousmane sama frère la.
Waaw, waaw.
Wallaay, sama frère la de.
Kaay, kaay ni jël bët yi. Gannaaw parents mi gëmuñu, c'est important ñu won leen lépp.
Mu ngay vibré. Ah, moom ne mel na ni nekkatu fi, jinne bee fi ne.
Mbaa, jërëjëf.
Seydi Sow, wallahi.
Demee ne mu mun a jël bu baax.
Waaw.
Jërëjëf Fama Sow.
Ah, moytul, moytul caméra bi.
Mbokk yi, yéen a ngi gis. Moo ngi direeku. Moo ngi direeku.
Moom fu mu jëm?
Moo ngi direeku, fu mu jëm?
Fu mu jëm? Mel na ni sëriñ bi lay
xam nga ne lii du bëtu nit. Kaay zoom bët yi.
Fu mu jëm? Mu ngi mel ni sëriñ bi lay wutali. Mu ngay def ay geste jëmale ci moom. Ah. Ah, jinne jee fi ne. Mu ngi def ay façon wam.
Mbokk yi, yéen a ngi gis bët yi.
Waa, lu tax muy ubbi bët yi noonu?
Kaay zoom.
Ah, ubbi na bët yi nag di ko wan sëriñ bi. Mu ngi jaaraam jëm ci moom. Mu ngi raam, mu ngi raay dàllaam. Mu ngi raay tànk yi. Ah, mel na ni day jébbalu, mu ngi raay tànku sëriñ bi. Tàccu leen lii waay. Mel na ni jinne bi nangu na de. Jinne bi nangu na. Mu ngay raay tànku sëriñ bi ndeysaan. Ah, jinne nangu na. Macha Allah. Waaye mu mel ni am na keneen kuy feeñ fii. Saadi bu wuyu fii. Ah, waa jébbalu na. Jébbalu na, jébbalu na. Jinne gi jébbalu na. Kon nag mu ngi noonu, lii dafa leer.
Mbokk yi, gis ngeen xale bu góor bii nii, nee naa leen Dubaay la ne woon. Li mu àndal moo ko créé ay affaire ba gars yi refoulé ko.
Ndeysaan.
Mu ñëw dem Gambie, def ay analyse, def ay test, ñu ne ko yow feebaroo, dara dalu la. Léegi nag dinañ ci xam dara. Lan mooy problème bi?
Jébbalu na daal.
Waaw.
Jébbalu na.
Moom nag dafa bëggoon dem feneen ci beneen sëriñ, mu ne Ami Maane, bàjjen, may ma dara pour ma am fu ma dem. Ami Maane ne ko déedéet, Thierno Moule nga xamante ne dem naa fa, gis naa njëriñ. Gis naa résultat. Dinaa la booleeg suma mag ngeen dem foofu.
Koo koy Sow Solution.
Yaa ngi dégg?
Baba Jinnaaji. Waaw.
Léegi nag loolu moo waral ñu ñëw Yow la kan?
Sow jooni jooni. Sow nee na Sow jooni jooni.
Gis ngeen, jege si na ma, raay suma tànk yi sell yi, suma tànk yi tedd yi.
Macha Allah, Sow.
Macha Allah. Léegi nag ñu bëgg a xam moom la kan. C'est qui? Yow la kan? Defe naa ne nag parents yi bu ñu gisee lii dinañ xam, parce que dañ doon jàpp ne xale bu góor bi dafa réew, dafa nii, dafa yaafuus, bëggul liggéey wala nangam, fekk demeewul noonu. Or que li mu àndal moom moo koy indil ay jafe-jafe. Léegi nag macha Allah, gis ngeen mbir yaa ngi noonu.
Tey nag bisu mercredi la, du bisu liggéey, waaye démb mbooloo mi dañ fi bari woon. Vraiment ma rampe jël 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 vraiment ba booru 5h20 laa génn ci kër gi.
Ba heure boobu ngay doog a dem añi.
Waaw, Waaw, heure boobu laa demoon añi ji.
5 heures du matin.
5h20 dama añ boole añ ak reer laa def sax nag.
Masa coono, masa coono. Yal na la Yàlla fay
yiw. Forcé ñëw sax, madame Sow moo ma téye, mu ne ma noppalekul tuuti noonu.
Ndeysaan, dalaa yërëm.
Dama bëggoon forcé ñëw.
Tàccu leen laa reen, waaw waaw.
Moo ma téye de, bëggoon naa ñëw, mu ne ma noo noppalekul, vraiment dalul tuuti nga doog a dem. Macha Allahu.
Kenn du laa reen, moo ñu lay topp tool.
Nag man der laa, bu ma ñëwee damay joxe.
Wallaahi, dem ba jeex.
Bi waaw.
Dem ba jeex Sow.
Waaw.
Jërëjëf. Yal na la Yàlla fay yiw weex yërmande gi ngay def ci taalibe yi.
Yow la kan? C'est qui? Yow la kan?
Oui. Oui.
Mbokk yi, moo ngi naan woy woy. C'est qui? Yow la kan?
Oui.
Moo ngi yeew tànk bi.
Yeew nii nag.
Oui.
Yow la kan?
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Yow la kan? He, yow la kan? C'est qui? Noo tudd? Noo tudd?
Amatul.
Mu ne gis ngeen bët yi nu mu koy xullee, xam ngeen ne macha Allah du nit simple moo fi taxaw. Mbokk yi, gis ngeen moom, dégg naa famille am gëmuñu, papam gëmul, yaayam gëmul. Ami Mané États-Unis bokkul ak Ami Mané Johnson, maanaam ñaari Ami Mané laa am, bu Amérique ak bu Angleterre. Bii nag Ami Mané ang kii la America. Moom ñëwoon na fi vite fait rek la jënd. Macha Allah, gis njëriñ doomam, gis njëriñ.
Waaw, jinne bi xanaa dafa am luñ ko def ci loxo, mu ngay wicc ak loxo bi di ko téye de.
Waaw, amoon na benn doomam sax amuloon kayit États-Unis, mais ba mu laalee ci vite fait bi dafa dem déposer. Jour bu mu déposé la ñu ko may kayit. Moom Ami Mané moo wax loolu, te témoignage yi dina jàll, dina jàll TMS TV. Yow la kan? C'est qui? He, bon, bu ko filmé.
Beneen jinne ngi ñëw.
Ñu filmé ko.
Beneen jinne ngi ñëw jébbalu.
Parce que tamit waaw, ñëw na jébbalu.
Beneen jinne ñëw na jébbalu, jinne bi moom mi ngi.
Waaw, non, nii sax kanam bi feeñul. Waaw, mun nga jël lu mu jébbaloo nii, mais bo xam nga moo tax du ma bëgg kon muy nekk fi gannaaw bëggul ñu filmer ko. Ah, dañu ko dimbali sax. Waaw, mbokk yi, gis ngeen kii tamit ñëw na jébbalu. Gis ngeen lii Yàlla la, Yàlla suñu borom moo ma jox lii. Yàlla suñu borom moo ma jox baatin kun fayakunu ba jinne yi bu ñu ma gisee dañuy du ñu am sago, dañuy tuub, dañuy raam ñëw jébbalu. Loolu Yàlla la.
Yàlla la de.
Da ngay gis nag ñu bari dañuy toog ci fene di kàcc, di fen.
Dimbale ma.
Naan dafa am lu gaay di takk, dafa am lu gaay di def nangam nangam, di sos. Nañu nangu dogal. Yàlla mooy maye lii, Yàlla moo ma ko jox.
Oui.
Doomu aadama mënu ci dara.
Waaw, non, sénégalais nag, Sénégal.
Dama sonn.
Ñoo gën a iñaan ci aduna bi. Dañu zalu Ñun dañoo soxor ñun suñu biir.
sonn.
Yàlla day may nit dara nga soxor iñaan que nangul ko li ko Yàlla defal.
Iñaan day soppaliku jaan màtt borom.
Waaye nag moom boo soxoree iñaan du tee nit ki li ko Yàlla may. Day gën a avancer rek, day gën a avancer rek. Waaw, c'est important. Comme ni ma koy waxee rek, man munuñu ci man maafe. Gis ngeen lii, moom mi tëdd nii, papam gëmul, yaayam gëmul, mbokkam yi gëmuñu. Macha Allah, gëmuñu li may def.
Bàyyi ma ma dem.
Du ma la mën a bàyyi. Yow la kan?
Dama bëgg a ñibbi quoi.
Hé, c'est qui?
Woy.
C'est qui?
Dama sonn.
Gis ngeen sama voix sax mënuñu ko dégg.
Dama sonn.
Yàlla moo ma may, Yàlla moo ma jox. Waaw waaw.
Dama sonn.
Nee naa la.
Dama sonn, sëriñ bi, dama sonn,
Su may xuu, maanaam bu may dox di xuuge sax ak bant, damay jàpp jinne. Waaw, parce que lii don la, may la, may la. Xam nga nit bu la mayee, su la meree nangu ko. Même président sax bu ko gaa yi falee, suñu ko meree wàccee ko folli.
Dama sonn, sëriñ bi. Kii kum doon? Kii kum doon? Kii kum doon?
Maanaam nombal takk.
Kii kum doon?
Nombal mu ne.
Wuyul jinne bi, nee na yow yaay kan yi, kii ku mu doon?
Kii.
Déedéet, kii ku tëdd suma loxo bi ku mu Kii daf maa topp depuis démb, daf maa topp.
Kooku sa mbokk la. Mbokk yi, dégg ngeen, ndombal tànk bu la boo mën a am ci kaw suuf.
Kii depuis démb mu maa xool rek si bët. Dama bàyyi ngir Yàlla moo tax mu ñëw tëdd suma loxo bi.
Ma ne ndombal tànk boo mun a am ci kaw suuf, ndombal tànk boobu noonu dana folleeku ba mu des man sama ndombal tànk man. Waaw. Macha Allah.
Yàlla du maye di nangu.
Léegi nag lii la ñu bëri mënul gérer, lii la bëri mënuñu ko supporter, waaye nag dañuy sonn rek. Waaw waaw. Thierno Moule Sow, nee naa leen mënuñu ci man maafe, mënuñu ci man xeer. Loolu chaque jour ma wax ko.
Jinne baa ngay tari ay saar.
Waaw, gis ngeen, moo ngi def ay affaire, moo ngi léemu. Parce que ñoom i tamit dañuy def ay affaire. Ñoom jinne yi, ñoom dëmm yi. Macha Allah, moo ngi def ay affaire. Gis nga ko, gis nga bët yi, gis nga raay na ci kanam gi, gis ngeen ko, léemu na, gis ngeen ko mbokk yi, yéen jëlal.
Léemu na ba diw ci kanam gi, kon moom tamit mu ngi wut lu ko protéger.
Macha Allah, mbokk jullit yi, xool ko, xool ko. Waaw, lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Waaw, macha Allah.
Sëriñ bi, dimbale ma.
Nga ne?
Kii daf ma sonal.
Yow la kan?
Xaw ma ko, ama turam.
Yow la kan?
Ama tur.
Yow lan nga?
Man jigéen laa.
Dégg ngeen, nee na moom jigéen la. Mbokk yi, jëmm bi ngeen gis ni yéen, ban jëmm la? Jëmm góor. Waaye actuellement jëmm jigéen man laay gis. Gis ngeen de, xam nga góor moo tëdd nii, sol pantalon, ah, sol lokosam, mais jigéen laay waxal, mooy jinne bi. Yow foo ko toppee?
Kii dafa xamut sax.
Ah?
Kii dafa bari daraja.
Nee na dafa bari daraja.
Kii dafa bëgg famille bi trop, trop, trop.
Nee na dafa bëgg famille am trop.
Kii du dem gannaaw, topput ci gannaaw famille am.
Ndeysaan. Ñu baax dañoo, ku baax dafa sonn.
Wallaahi.
Mbokk yi, ñu baax ñi rek ñoo sonn. Ñu baax ñi dañoo sonn.
Dama kaa daaneel ci kaw guy.
Danka?
Dama kaa daaneel ci kaw guy.
Kii gannaaw buggu kii, est-ce que doo ko kii ne wala?
Naaj bu tàng jër.
Macha Allah, rey ko yóbbu ne après dinañ ko lijjanti. Moom jinne bi jébbalu na ndeysaan. Li ñu bañaloon maam Adama, loolu la ñu ma nangul. Mooy jinne yi dañ may raamal, dañu may sujootal. Loolu Yàlla moo ko def. Yow suñu borom rek moo ko def. Man Yàlla li ma may dafa rëy. Macha Allah, mbokk yi. Waaw. Kon nag macha Allah, dañuy sant suñu borom bu baax, julli ci yonente bi salaa salaam. Macha Allah, di gërëm Yàlla, ndax nag suñu borom li ma defal dafa rëy. Nga ne yow jigéen nga.
Waaw.
Xale bu góor bi dafa demoon Dubaay. Lan moo ko jëlee Dubaay?
Xale bu góor bi bëgguma mu am dara, parce que moom bu amee dafay defal famille bi.
Dégg ngeen loolu. Lan moo ko jëlee Dubaay?
Dama bëgg a yàq digganteem ak famille am.
Parce que instant bi famille mi dañ ko ne yaa fuus la, kii du dara, maanaam kii dafa réew, feebarul, dara dalu ko. Famille mi loolu lañ jàpp. Mais bu ñu seetaanee vidéo bi dinañ comprendre ne ndekete kii y a quelque chose. Moo tax nag TMS TV dafa am solo ci réew mi. TMS TV dafa yee nit ñi. Tàccu leen TMS bu baax a baax. Tàccu leen équipe TMS TV aussi. Parce que Waaw.
Sëriñ bi. Dama bëgg nga dimbale ma.
Ma dimbali la yow kan?
Man ama tur quoi, yaay yaa may jox tur.
Ndeysaan. Tàccu leen loolu waay.
Macha Allah, waaw waaw.
Waay.
Bo waaw.
Dama bëgg nga dimbale ma parce que xale bu góor bi mu tëdd nii.
Waaw.
Yaayam bu waxee daf koy mere.
Dëgg la, wax naa leen ko.
Papaam bu waxee daf koy mere.
Wax naa leen ko léegi, n'est-ce pas?
Képp ku wax ci famille bi daf koy mere, dafay jàpp ne comme gars yi bugguñ mu dem quoi.
Ndeysaan.
Waaye famille bi ñëpp, ñëpp a ko bugg.
Dëgg la.
Moom tamit moo bugg famille bi ñëpp. Du si baajen yi, du si yaay yi, du si nijaay yi, du si papa yi, du si raka yi, du si mag yi, ñëpp a ko bugg. Kii dafa am daraja, dafa liggéeyal gouvernement. Te gouvernement bu mu ko doon liggéeyal waroon naa génn passé fu mu nekk nii, waaye maa ko xañ lu bari.
Mbokk yi, jinne mooy wax.
Maa ko daaneel si guy yi diggi naaj bu tàng, pare koo rey, waaye dama mënut si moom dara parce que Yàllaa ko sowe.
Ndeysaan.
Kii dafa gëm Yàlla.
Ndeysaan.
Lu muy def nekkul ne dafay wonewu. Lu muy def si xol la koy defee.
Ndeysaan, mbokk yi, na ngi dégg loolu.
Te du def dara ngir nit a tax mu def ko.
Dëgg la.
Lu mu def rek, Yàlla ak yonent bi moo ko defloo.
Dëgg la.
Te Yàlla ak yonent boobu noonu ñoo ma indi si yow pour nga sowe ma.
Ma sauvé la, yow kan?
Man aw ma tur, yaa may jox tur.
Est-ce que xam nga ni raw nga?
Mbokk yi, yéen a ngi dégg. Yàlla ak yonente bi moo ko yabal fii ci man pour mu raw.
Waaw waaw.
Su Yàlla nag soggee jinne, ay jinne ñuy ñëw, yonente bi salaa salaam sogg ay jinne ñuy ñëw, kon nag ngeen war a xam ne Waaw, ngeen waaw.
Ñëw moo lee danda. Ñëw moo lee danda làqu raw.
Waaw.
Kii koñ bu mu dem ñëpp a koy bugg, du xale, du mag, du ndaw, du rakk, du ñëpp a koy bugg, ñëpp a koy teg bët, ñëpp a koy bugg, ñëpp a koy xulóowal, ñëpp a koy. Sëriñ bi fuñ ma indi, fuñ ma yóbbu muy Pipeline, génne ma Bundung, waaye bu ma fa demee ñëpp a ma bugg, waaye man maa wax ne kii du bugg ñëpp. Dama kay bugg a tuxloo yamba.
Dégg ngeen loolu.
Dama kay bugg a naan loo, waaye gune gi du naan, gune gi daa gom. Gune gi du naan, waaye yamba bi moom.
Danga ko koy tuxloo.
Moom dafa bokk si moom, nekku dama kay tuxloo, moom daf kaa bugg, moom moo koy mun a utiliser, mu génnee ma si moom, parce que bu ko tuxee rek duma xalaat man jinne, damay daw bureet bàyyi ko parce que dafay gën a gom Yàlla.
Mais nag yamba baaxul.
Waaw.
Sangara baaxul.
Yamba daf may sonal parce que bu ma fi ñëwee damay am yaram bu métti, biir bu métti, tànk bu métti.
Yow jinne bi. Mais nag loolu nag taxul tukkatu yamba yi wax yamba dafa baax. Loolu jinne bii la kese kese. Am na jinne yi nga xamante ne dañuy tux yamba. Yamba baaxul, day dofloo nit. Boo ko yàggee di tux, da ngay jékki-jékki di paan, sa mémoire bi di paan, sa mémoire bi di planqué, da ngay jékki-jékki di planqué, réseau bi di coupé, muy am ay tak-tak. Kon tux yamba baaxul, drogue baaxul, pour ngeen xam loolu. Parce que parfois mun nañ seetaan vidéo bi ne jinne bi nee na yamba nii nii tukkatu
def nii suma kanam gi mu may ñiit rek.
Su ko defee tukkatu yamba yi nee na ñu wax ne yamba day dàq jinne. Déedéet.
Def nii yow bàyyi lii, yaa ngi teg li sama bët, bugg ko sama bët, sama bët.
Loolu foog mu leer, yamba baaxul.
Bul ma jooyloo.
Léegi jinne, léegi yow nga ne jigéen nga, ah mbokk yi, gis ngeen jinne baa ngi jooy. Macha Allah, suñu borom moo am doole.
Waa jinne, looy jooy?
Macha Allah.
Rus sëriñ bi.
Da ngaa rus sëriñ bi.
Dama rus sëriñ bi pour xool ko si bët parce que dafa.
Est-ce que
Ay waay, tàcc leen lii. Jinne léegi jooy, nee na dafa rus sëriñ bi, mënu koo xool ci bët.
Ndeysaan.
Looloo tax muy jooy.
ndeysaan Ndeysaan.
Macha Allah.
Loolu yonent bi xam na loolu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bi dafa ànd leer, moo tax duma ko xool ci bët parce que bët yi daa weex tal. Amul benn tex tex boo xam ne danga koy xool sa fit di dem.
Macha Allah.
Jinne wax de.
Jinne mooy wax. Mbokk yi, dégg ngeen lu jinne bi wax. Léegi ku mel ni moom kooku nag, ku mel ni Thierno Moule, léegi yow nga bëgg ko xeex, nga yaakaar ne mën nga ko xeex, mënul ne, du mën a ne.
Boppam rek.
Barke alxuraanul karim du day.
Nee na da ngay dee rek.
Dee ñu yóbbu la si juróom-ñaari suuf. Bu boobaa ñu laxas la si juróom-ñaari suuf.
Dégg ngeen de.
Su boobaa ñu laxas la si juróom-ñaari safara.
Kon kuy xeex sëriñ bi looloo koy xaar.
Tànka yi dafay dama, loxo yi dafay dama. Doo gisati. Sëriñ bi amoo moroom.
Macha Allah.
Yal na la Yàlla yàggal suñ kanam.
Amin, amin.
Amiin.
Yal na la Yàlla yàggal suñ kanam.
Amin.
Yal na ku lay fexeel mu em si boppam bi mu dugg si diiram juróom-ñaari suuf.
Amiin. Amin.
Laxasoo juróom-ñaari safara.
Amin.
Man nag lu ma fi indi dama kontaan. Parce que xale gi nekkul ne dama kaa bugg a yaaxal.
Beneen jinne.
Kooku beneen jinne la.
Xale bi bugguma
Kii génne naa ci moom ñaari jinne.
Waaw,
benn moo desoon.
Moom lañ bëgg a génnee nii.
Waaye xale gi dama bëgg a yàq digganteem ak fameleem, parce que xale bi lu muy
Lu mu làkk noonu, sëriñ bi?
Ndeysaan, mu ne kii xamuma. Xam naa moom.
Parce que xale bi lu
Xëy na moom lu kii wax bëgg na wax lu gën a bari loolu.
Parce que xale bi lu muy ami ëllëg, ñu bari la muy dimbale, ñu bari la muy génnee si tolof tolof, ñu bari la muy génnee si teex.
Aha. Ndeysaan, nee na kii xamuma.
Jinne baa ngi
Na de na noppi. Léegi moom dinañ ñëw ci moom, moom mu wax.
Da koo xeeb.
Waaw, dinañ ñëw ci moom.
Koo xeeb.
Waaw, dinañ ñëw. Waaw.
Dama jàll féeri.
Waaw.
Dama dog billet.
Yow.
Ñëw ba Gàmbi.
Waaw.
Man nëbbu suma ay dëkkandoor. Nëbbu suma ay am di jàmma. Bañ ñu gis ma ñu ree ma. Parce que bugguma gaay ñu gis xale bu góor bi defalut gaay dara, dafay rus pour gis gaay te defalut gaay dara. Xale bu góor gi dafa am pour defal gaay. Xale bu góor gi ñu ko yaakaar dafa bari.
Dégg nga, macha Allah.
Ah, tey jinne yeey seede nag, tey jinne yi ñooy seede.
Waaw, jinne ma ñëw, jinne ñu ñëw, ñu ñëw ma ñëw. Jinne, demal ci kee, soxna Oumy Ndoye.
Si beneen jinne bi kon bàyyi ko moom tam mu
Waaw, jinne ñu ñëw, ma ñëw.
Koo xeeb.
Waaw.
Aywa jinna, loo wax? Loo wax ci sëriñ bi?
Waaw waaw, bu leer sax. Waaw waaw.
Ah, jinne baa ngi jooy, kon mu mel ni xolam fees na.
Ndeysaan.
Sëriñ bi.
Waaw.
Sa garde mooy yan lañ Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Parce que da nga am garde mooy yu baax a baax a baax a baax yu yëg garde mooy yu baax.
Garde moom mooy lan?
Mooy ñu la sàmm sa gannaaw nii, sa sécurité yi, sa sécurité yi nii.
Ah, sécurité la.
Sakatuma kooku di toog si Johnson boobu noonu toog si boori fridge gi.
Ousmane Johnson lay wax.
Kooku noonu def kee def noonu, amee yaram gi noonu, def nii, bopp bi dara nekk fa.
Jóob ngay wax wala Konaté?
Kii, kii, kii.
Konaté lay wax.
Gisuma ko de. Anamu?
Mu ngi
Kan nga ci wax? Kii ngay wax wala kee? Kii wala?
Waaw, xàmmee naa ko.
Kii wala kee? Champion Konaté, macha Allah.
Kii. Yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin waay.
Yaa rabbal alamin.
Parce que kii bu nekkoon keneen démb def na ma lu dof. Parce que dama parewoon na daw bàyyi kër gi. Waaye daf maa yërëm, daf may xool sax xolam yëg ko. Yëg naa ko, waaye xamul ne yëg naa ko. Waaye dama koy wax, foog ma wax ko, su ma ko waxutee damay am bàkkaar.
Ngeen jinne yi duñu ay naafeq, duñu ay défaillant.
Wallaahi.
Tàccu leen sama gaay yi, macha Allah. Champion Konaté.
Baa ngi koy gërëm ndax ni mu ko téye.
Macha Allah, gis ngeen tout le temps dama leen di wax noonu la, jinne yi ñoom ñooy dugg nit ñi, bu ñu ñëwee da nga leen di maîtriser.
Wallaahi.
Ndeysaan, gis nga ñoom noonu la ñuy def ak jinne. Léegi nag jinne yi tamit dañuy xool ni ngi leen di yërëmee. Xam nga tout le temps dama leen di wax ndànk-ndànk, macha Allah. Ku mel ni champion Konaté gis ngeen ko, ku mel ni lieutenant Diop.
Waaw.
Yaatma al seeni. Gis nga jinne day ñëw sax, jinne day ñëw ak buru yi ñëw di déconner. Mais dañ lay calme, waaw waaw, xam nga rek.
Gaañ duñ ko brusquer.
Waaw, bu ko defee jinne yi tamit dofuñu. Xam nga mën nga ñëw ak sa ruube di barax baraxee, mais nit ki am na nu mu lay teeroo rek ak dal ak teey. Après da nga koy Waaw, da nga koy bàyyi xel.
wàcc.
Gis nga kon jinne yi ñoo ngi leen di bàyyi xel.
Kon nag champion Konaté, jinne bee lay remercier ci dalal bi nga ko dalal démb ak ni nga ko téyee ak yërmande gi.
Macha Allah.
Kon mu mel ni ndigalu Allah Thierno Moule Sow rek ngeen di doxal foofu. Ndax yërmande googu la leen sant. Ci malaat yi ak ci képp koo xam ne rek yaa ngi ñëw fii ci kër gi.
Parce que bu ñuy indi nit ki du doon moom kese.
Dëgg la.
Dafa am lu muy àndal.
Dëgg la.
Day possédé. Léegi Waaw, léegi nag ñooñu, ah, wax dëgg Yàlla tamit, buñ la buggee yóbbu prison wala ñu bugg la tëj, ah, wax dëgg Yàlla tamit.
te yenn saa yi ñooñ dañuy ruube. Foog nga fippu nag.
Foog nga fippu, doo toogee noonu nag.
Dëgg la, dëgg la.
Foog nga def ay kalama ñangaan, def ay kurtu karta.
Noonu la.
Ñoomu tamit noonu la ñuy def, bu ñu leen bëggee indi fii kat, foog ñu jéem a fipp def ay affaire.
Wane seen bopp tuuti.
Mais ñi fi nekk dañ leen di maîtriser, dañ leen di dalal.
Dañ leen di gérer, wallaahi.
Bu ko defee loolu am na solo. Kon nag tàccu leen suma gaa yi.
Ah, waaw.
Kon nag jërëjëf. Jinne yaa ngi jooy, looy jooy?
Dama rus.
Ah, jinne bi rus na nag.
Jinne bi neen dafa rus. Lan moo tax nga rus?
Parce que dama tëddaloo boy bi lopitaan. Ñu solal ko ay ndox. Nga yaakaar ne boy bi dafa feebar. Fekk boy bi feebarul.
Fekk booy bi feebarul.
Dama yàqal boy bi adunaam.
Da nga yàqal booy bi àdduna.
Loolu la rus, ndeysaan.
Dama yàqal boy bi lu bare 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 bare.
Nee na dafa yàqal booy bi adunaam. Yóbbu nañ ko hôpital, ñu def ko ay ndox, maanaam def ko ay bouteille perfusion. Fekk ne orka du loolu.
Feebarul.
Feebarul, jinne bi mooy ruube. Jinne bi nag jigéen la. Yow ban melukaan nga yor? Noo mel, sa melukaan pour askan bi lay déglu?
Nee na.
Waaw, moom mu waxee ko gémmiñam. Ban melukaan nga yor?
Man gaynde la.
Macha Allah, gis nga jinne bi wax na lion la.
Wax na ko moom tamit, nee na gaynde la. Tàccu leen, lii dafa leer.
Waaye dafa baax mu wax ci gémmiñam.
Ci gémmiñu boppam. Kon mu mel ni jinne ñoom xamante nañ.
Ah, ba ñu xamante, dañuy xamante. Léegi nag moom ma tuubal ko.
Waaw.
Dugal ko ci diine lislaam.
Waaw.
Yow rek yaa ko topp wala yow kese yaa ko topp?
Xaw ma di, xaw ma, waaye xam naa ne boy bi dafa am daraja.
Booy bi dafa am daraja.
Jinne du topp wala kaana, yàgg nga koo wax.
Waaw.
Sëriñ bi.
Nee naa la jinne du topp wala kaana, jinne du topp baadoola. Jinne képp ku muy topp ku am valeur la, ku am lu nekk ci moom wërsëg, ku Yàlla baaxal barkeel, moom la jinne di topp. Jinne aussi du maanaam du ñëw jébbalu ci wala kaana, déedéet.
Déedéet.
Jinne du jébbalu ci baadoola de.
Déedéet.
Jinne ci buur lay jébbalu, ci borom xam-xam, ci waliwu.
The king of the king. Waaw.
Waaw.
Waaw kay, jinne bee ngi ak.
Waaw, léegi yow bu ko jëlaale. Mooy mun nay wax bu ko jëlaale.
jinne baa ngay
Mbokk yi, gis ngeen jinne, boo gisee jinne yi daw topp ma ut si ma. Macha Allah, dañ ne neenum neen, xaw ma nan na ko wolof di waxee.
Leketu kase naxuli béy.
Leketi kese naxuti bëy. Yàlla li ma defal dafa rëy.
Macha Allah.
Mbokk yi, gis ngeen jinne yi, macha Allah, gis ngeen kee moom bu jarul nga koy filmer waale. Mais mun nga jëlaale nii rek. Macha Allah.
Waaye ñoom de Démb ba tey ñoom ñaar daal dafa mel ni dafa am lu leen boole.
Waaw, mbokku julliti, mbokku taalibe yi, kon nag sant nañ Yàlla, sant suñu borom.
Mel na ni am na lu muy dindi ci moom.
Waaw, moom it am na lu muy def, lu muy dindi. Moom it jinne bi dafa am bopp, ah.
Dafa am xam-xam, On dirait.
Dafa am bopp. Macha Allah.
Mu ngay
Kon nag Fama Sow Moule, defee naa ne da nga ko daan seetaan ci télé bi, tey nag fekkee nga jaxran, ah, tey fekkee nga jaxran. Kon nag sant Yàlla bu baax, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku julliti, mbokku taalibe yi, lii don la, lii mayum Yàlla la, lii Yàlla moo ma ko jox.
Te Yàlla du maye di nangu, Yàlla mën a maye.
Nee naa la ndaysaan ñëw na, gis nga ko, ñëw na jébbalu. Jëlal.
Macha Allah.
Jëlal, filmel.
Teel a nangu day yombali duma.
Macha Allah, lii la ñu bañaloon maam Adama.
Nangul la ko ba mu neex.
Maam Adama, lii la ko Iblis bañaloon, lii.
Léegi nag njabootu Iblis.
Léegi nag njabootu Iblis ñoo ngi may sujootal.
Waaw Sow.
Lan moo tax ma ne, lan moo tax sénégalais yi munuñu di wax ci lii? Lan moo tax?
Cœur noir rek.
Ah?
Cœur noir rek.
Li ma am dafa rëy. Lan moo tax ñoom munuñu wax ci lii?
Cœur noir rek.
Lan moo tax munuñu wax ci lii? Makkaama bi ma Yàlla jox ak daraja bi, amul kenn, amul kenn ku ko Yàlla jox ci kaw suuf. Amul.
Déedéet.
Amul kenn ki nga xamante ne actuellement moo ngi dund, jinne di la raamal, jinne di la sujootal. Amul.
Déedéet.
Amul. Ah.
Musuma ragal nit ku ma jàkkaarloo yow nga daw. Yow rek laa musa ragal si àdduna.
Laay lay la.
Mbokk yi, lii Yàlla la.
Yàlla la de.
Gis nga nag lii li ñuy wax maanaam suul ker.
Du ko teree feeñ.
Du ko teree feeñ.
Waaw Sow.
Gis nga lii, Ba ilaa yow mi diini du jeex.
Day yokku rek.
Samay doom dañuy ñëw di jàpp jinne.
Waaw.
Samay sët dañuy ñëw di jàpp jinne.
Waaye yéen tàccu leen lii.
Samay sëtaati sët dañuy ñëw di jàpp jinne.
Waaw.
Maanaam man ba adunay tukki du jeex.
Macha Allah Sow, xel dal na, xel dal na, xel dal na, xel dal na, macha Allah. Dundal, wéral, amal jàmm.
Maanaam su ma faatu woon, sama ruux bi day ñëw.
Yàlla na yéex, yàlla na yéex.
Waa non, macha Allah, danañ fi yàgg lool nag.
Amiin, incha Allah.
Waaye ñun ñëpp di ñeen faatu. Waaye bu ma faatu woon, ruuxu bi dina ñëwaat ànd ak famille bi, ànd ak njaboot gi di jàpp ay jinne.
Laa ilaaha illallaah, waa lii lu koy fay?
Ma ne lu leer laa leen wax de.
Waaw Sow.
Xam nga lii suuf la, lii maanaam suuf ak ban la. Lii dana nekk ci suuf, waaye suñu ruux bi ñun du dee.
Bu sell gi.
Waaw.
Macha Allah.
Kon nag lii maanaam taal bi maanaam dana tàkk ba ilaa yow mi diini, maanaam ba keroog àddina di tukki.
bu Yàlla taal la.
Waaw.
Taal bu Yàlla taal la, sànni ci mataagan fay ko.
Maanaam Thierno Moule Sow day jàpp jinne ba ilaa yow mi diini.
Loolu dafa leer, Sow.
Même kerew àllaaxira, kerew àllaaxira, sama mbooloo doomu aadama yi dinañ taxaw sama wet.
Ñun mule mule yi, waaw.
Sama mbooloo jinne yi dinañ ñëw taxaw ci ginnaaw mbooloo doomu aadama yi. Dinañ ñëw taxaw suma ginnaaw. Loolu man la ko Yàlla defal ak macha Allahu, kii naka la, Souleymane, yonte Yàlla Souleymane.
Macha Allah Sow, tàccu leen lii. Ñu nag yow ba Firdaws.
Waaw, maanaam kerew àllaaxira, mbooloo mi, nit ñi dañuy taxawee nii, jinne yi taxawee nii.
Wek leen.
Waaw, ci kattanu Yàlla.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Ah, dina neex, dina neex.
Xam nga nag aduna bi fii rido la. Ñi Yàlla may ñi, ñooñu fasaluñu, maanaam fasaluñu leen, te ñooñu fasaluñu seen bopp.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ne macha Allah Yàlla mayu leen loolu, ñoom la ñuy gën a fësal.
Xottu barigo yi.
Te nag barigo bu fees du yëngu.
Déedéet.
Waaye ñun neex fësal, ñàkk fa, maanaam neex fësal, naqali fësal.
Leeru Yàlla kenn mënu koo nëbb.
Kenn mënu koo nëbb. Ndax ñëpp a ngi may seet si fii ci Cambérène.
Waaw.
Ñëpp a ngi jóge ci aduna bi.
Ñi ñi filmé wul sax nag moo ëpp ñi ñi filmé.
Munu ma la wax ne Munu ma la wax ne ci aduna bi am na pays bu nit ñëwagul fii, bariwul de. Xam naa ne buy am ay ñett lay doon wala ñaar.
Déedéet.
Mais ci aduna bi.
Àdduna bi yëpp màbb si nañ ñëw Daaru Laahi.
Ci aduna bi. Ci aduna bi defe naa ne ñëpp egsi nañ fii de.
Wallaahi.
Parce que Sénégalais yaa ngi fu ne, ñoo ngi Maroc, ñoo ngi Arabie Saoudi, ñoo ngi Amérique, ñoo ngi France, ñoo ngi Italie, ñoo ngi fu ne. Te ñoom ñoo ngi jóge ci dëkk yooyu di ñëw di ma uy si, ñoo ngi jóge Japon, ñoo ngi jóge fu ne.
Nit yu weex yi tamit ñu ngi ñëw, sëriñ bi.
Waaw, ñi ñu weex yaa ngi ñëw.
Sénégalais yaa ngi ñëw, nit yu weex yaa ngi ñëw.
Waaw, kon nag mbokk yi, ngeen xam ne lii mayum Yàlla la.
Mayu Yàlla la de.
Waaw, kon nag dañuy sant Yàlla bu baax.
Ah, jinne baa ngay sàbbal.
Waaw, xam naa ne nag bientôt dinañ dem ci clinique ba.
Incha Allah.
Ci kàttan suñu Borom.
Sunu immeuble bu bees bi, R+3, sëriñ bi génnee plus de 200 millions def ko ci.
244 millions.
244 millions, wax day leer.
Et poussière.
Mu ngoog, lépp rek jagleel ko malaat yi ak mule mule yi ak TMS TV.
R+3.
R+3.
Jàkkaarloo géej gi.
Macha Allah, les pieds dans l'eau.
Angal angal.
Këru angal teg ci.
Double façade, double façade.
Laa ilaaha illallaah, déggal lii.
Macha Allah, mbokk yi, kon nag ma tuubloo jinne bi.
Waaw.
Kaay ñu tuubal la.
Jinne wuyul.
Kaay ma tuubal la, kaay ma tuubal la, ma tuubal jinne bi, dugal ko ci lislaam.
Ndeysaan, nee na dafa rus.
Fii tamit bu may tuxu fii ci kër gi, lépp laa yóbbaale.
Ah waaw.
Waaw, xottu kese laa fi bàyyi.
Ci fulla.
Lépp laa yóbbaale.
Ci fulla Sow, yóbbu lépp, yaay borom.
Waaw, ndax fii bu ma fi nekkuloon, kër gi màbb na bu yàgg.
Yàgg na.
Su may tuxu fii, lépp laa yóbbaale. Baatin beeg jinne yeeg, du ma fi bàyyi dara.
Macha Allah Sow, yóbbu lépp, yaay borom.
Waaw, lépp laa yóbbu, damay lem lépp yóbbaale.
Fi dëkk ndax ay jinne fi nekkoon.
Damay lem, damay lem lépp, lem ba mu ron.
Waaw.
Damay lem ba mu ron yóbbaale.
Ci fulla.
Ah.
Xam nañ kuy seen baay, waaye dañoo xam ne buñ nangoo duñ taal.
Duñ taal cin. Ah, soxna Lalla, li nga wax téere la, dellu ci ma dégg.
Ma ne sëriñ yi xam nañ kan mooy seen baay. Ku wéet dañuy sëriñ boo wax mu ne man xam naa Thierno Moule ko, yow da ngay dem foofu. Xam nañ koy seen baay de, waaye nag bu ñu nangoo duñ taal cin nag.
Ah, te dëpp cin nag daa neexul, tàcc leen loolu.
Jërëjëf soxna Lalla, macha Allah.
Soxna Lalla jóge ba Mbàkke.
Mbokk yi.
Di taalibe sëriñ bi.
Dëgg.
Ku bëgg Allah Thierno Moule Sow, li muy wax téere la.
Ku ma bëgg la nag.
Nee na sëriñ yëpp xam nañu kuy seen baay, waaye buñ ko nangoo duñu taal cin.
Waaw, macha Allah, dëgg la wax nag.
Téere, téere la wax.
Pourtant nag, macha Allah.
Ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que jinne bi tuub na? Na jóg.
Jinne ba tuub na.
Na jóg, jógloo leen ko.
Ah, jinne ba tuub
na jóg, na jóg mu ñëw rapidement. Na jóg. Mbokk yi, soxna Lalla ku baax la.
Wallaahi.
Danaan ma sëriñ bi day ñaan Yàlla wàññi atam, yokkal ma ko man.
Wallaahi, lu daw yaram.
Xam nga ne loolu vraiment dafa doy waar.
Lu daw yaram, wallaahi.
Kon nag ñoo ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla may la borom kër bu baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Ah, tàcc leen loolu.
Démb rek ndeysaan sa rakk woon na ma Rokhaya. Ndeysaan moom it xam nga faj naa ko.
Ndeysaan.
Ba actuellement moo ngi Dakar fii, mu woo mu may ziar. Léegi xaaral ma tuubal la. Léegi waxal ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammada rasulullah.
Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Bés ni ki tey.
Bés ki ne tey.
Tuub naa.
Tuub naa.
Dugg naa ci diine l'islam.
Tuub naa si
Tàcc leen, jinne bi tuub na.
Kay mbokk yi, gis ngeen li ma def nii rek, tuubal bi kese, tuubal bi kese, suñu borom dalay tabaxal, dalay tabaxal lan?
Château.
Yàlla dafa ne boo tuubalee benn nit ma tabaxal la kër aljanna. Man ñaata nit laa tuubal?
Sëriñ bi, yow dëkk nga am aljana, dëkk cité nga am, cité.
Déet, kaay jógal. Ñaata jinne laa tuubal?
Ay milliards jinne.
Man waxuma de, Yàlla moo wax. Yàlla moo wax, suñu borom moo wax. Kon xam ngeen ne seen kër, maanaam xam ngeen seen sëriñ am na titre foncier aljanna.
Waaw waaw.
Xam ngeen ne foofu aljanna am naa fa kii nuñ koy waxati, am naa fa cité.
Yow kay cité nga fa am.
Waaw.
Ñun sunu kër a ngi foofu.
Ndax boo tuubalee benn am, boo tuuba ñaata laa tuubal?
Ay cité. Waaw waaw, Sow.
Man waxuma de, Yàlla moo wax.
Waaw waaw.
Te Yàlla lu mu wax du dellu ginnaaw.
Ngay tuubal ay jinne, di tuubal ay nit.
Kon nag seen kër, seen sëriñ am na ay cité biir aljana.
Ah waaye tàccu leen lii.
Amul benn sëriñ bu am loolu ci kaw suuf. Ay cité aljanna amul.
Déedéet.
Amul.
Ala.
Macha Allah, kon nag sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Macha Allah, léegi yow tuubal nañ la.
Jinne baa ngi sàbbal rek.
Yow noo tudd?
Jinne Mariama.
Ah, tey ay jinne jigéen ñoo fi tase.
Jinne Mariama.
Tey ay jigéen jinne tas jigéen ñoo fi tase.
Macha Allah, mbokk yi, jinne bi nee na Mariama la tudd. Xale bu góor bi bitim réew la jógee. Fan yee ñëw na fi, ma génne ci moom ñaari jinne. Far kiyam bi départ, maanaam biyam bi gàtt. Ma ne ko dem boo amaatee ren temps nga ñëwaat, si la ñëw. Kon nag macha Allah ñëw na.
Jàpp nañ
jinne baa ngi nii, tuubal nañ ko. Kon nag dañu koy génnee mu des ci kër gi mu liggéeyal ñu. Kon nag sa ah.
Ah, jinne ba nangu na, tàccu leen lii. Waaw waaw.
Waaw.
Macha Allah, Fama Sow.
Demal ci moom, kooku mooy Fama.
Ñun ñetti Thierno Moule Sow suñu ko waxee léegi léegi mooy joni joni.
Kon international loolu mooy seen gàllaaj.
Loolu mooy suñu gàllaaj.
Je vais protéger tout.
Boole ñu ak jinne.
Jinne bi jël na engagement moom it.
Suñu kër, aar suñu njaboot.
Waaw.
Nit bu jógee defal ñu dara dañ koy gis.
Loolu nag samay taalibe
Suñu mbokk taalibe yi dañuy woon kenn du Thierno Moule.
Moule Moule du ay fo.
Jaarama Thierno Moule Sow, jaarama.
Ah.
Jaarama Thierno Moule Sow, jaarama. Jaarama Thierno Sernaɓe, jaarama.
Ndeysaan.
Jaarama waliyal waliyaɓe, jaarama.
Jaaraama Baba Jinnaji, jaaraama. Jërëjëf Thierno Moule Sow.
Jërëjëf.
Jërëjëf ci Thierno.
Tàccu leen waay.
Na yaram Fama Sow.
Ah Fama. Yow. gañe nga gaay de.
Fama yaa ngi Ousmane de.
Gañe nga gaay de.
Waaw, man.
Xanaa Ndey Aram moo la formé.
Sama yaram dafa tàng.
Macha Allah.
Waaw, wallaay dama kontaan, dama mbég.
Waaw, ndax sëriñ boo xam ne da nga ko daan dégg di ko gis si YouTube bi, tey nga ñëw jàkkaarloog moom jëmmam ju sell ji, xanaa sa xol sedd na.
Moom billaay kenn du Thierno Moule Sow. Di ko sant.
Ah, ma jox la tur.
Ah.
Bokk jinne bi nee na ma jox ko tur.
Daa bëgg sikkaral Thierno. Aywa, jinne bi neen daa bëgg sikkar.
Waaw waaw, macha Allah.
Aywa, jinne bu nit ñi sikkaree, jinne tamit dañuy sikkar.
Jinne, xaaral ma ñëw jox la tur.
Kon aywa.
Xaaral ma ñëw jox ma jox la tur.
Non, c'est fini.
C'est fini.
Je vais être plus puissant ici.
Ndeysaan.
Allah bayo ba Ceerno Moulay Sow, li nëbbu yow la, li feeñ Allah bayo
Ndeysaan. yow la. Aha. Aw leen ko waay.
Allah bayo ba Ceerno Moulay Sow, li nëbbu yow la, li feeñ yow la. Allah bayo
Allah la la Allah la la Allah la la.
Allah bayo ba Ceerno Moulay Sow, li nëbbu yow la, li feeñ yow la. Ma way bayo ba Ceerno Moulay Sow, li nëbbu yow la, li feeñ yow la. Allah bayo ba Ceerno Moulay Sow, li nëbbu yow la, li feeñ yow la. Allah bayo ba Ceerno Moulay Sow, li nëbbu yow la, li feeñ yow la.
Allah la la Allah la la Allah la.
Barkeelul ku waral lii. Aywa, barkeelu.
Lu waral lii Thierno Moule moo Kan moo waral lii?
waral lii.
Lay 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 la, kan moo waral lii? Lii kan moo waral lii?
Baay Ceerno moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Baay Ceerno yaa waral lii.
Kan moo waral lii?
Baay Ceerno.
Lay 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 la, kan moo waral lii?
Baay Ceerno moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Baay Ceerno.
Lay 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 la, Allah Allah.
Ilaha
illallah, Allah Allah. Lay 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 la, Allah Allah. Illallah, Allah Allah. Lay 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 la, kan moo waral lii?
Baay Ceerno moo waral
lii. Kan moo waral lii?
Baay Ceerno.
Lay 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 la, kan moo waral lii?
Baay Ceerno moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Baay Ceerno.
Lay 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 la, Allah Allah. Ha illallah, Allah Allah. Lay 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 la, Allah Allah.
Ilaha
illallah, Allah Allah. Lay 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 la, Allah Allah. Ha illallah. Jërëjëf Thierno Moule Sow.
Jërëjëf te. Waaw, mu mel ni sëriñ bi nag sa taalibe yi waa Gambie, waa international ñoo la doon nuyu noonu. Xanaa niñ la nuyoo neex nañ la nag, xam nañ ne Yàlla ak Yonent bi rek nga bëgg ñu daal di laa zikkaral loolu nag.
Waa mbokk
Ah, jeexagul, keneen a ngi laaj micro fii.
Léegi di ko ne asalaamaaleykum wa
Macha Allah, xoolal ko mouchoir Alseni.
Nuyu nañ la, di leen ziyaara waat. Di la wàccee sa wàcci waay.
Jërëjëf.
Waaw, association bi Ndeye Aram, association bu Gambie si la bokka.
Naam.
Xam nag yéen nag.
Association bu Gambie la, ñun association bu ees lañ am.
Association Gambie.
Yàlla ñun tam Alhaji Thierno Moule Sow ñu mel ni association bu Daaru Laay.
Waaw, ma ñëw jinna, ma ñëw, dinaa la tuubal.
Ñun bu ees
Xoolal jinne bi fu mu tëdd, sama suuf, sama tànk bi. Macha Allah, filmé loolu. Jërëjëf, jërëjëf Mané, jërëjëf. Moom mooy yaayu association Daaru Laahi bu Gambie.
Nee na nañ ko ñaanal ñu mel ni Waa Daaru Laahi international.
Moom mooy yaayu association bi.
Kon yéenay indi jet privé bi. Avion bi yéen a koy indi. Incha Allah jeex na.
Ma ñëw jinna.
Dina ñëw incha Allah.
Moom mooy yaayu association Daarulaahi bu Sénégal.
Sénégambie.
Kon nag macha Allah, soxna Maane.
Da doon nuyoo.
Dafa doon nuyoo. Mbokk yi, kontaan nañ bu baax. Gis ngeen ñaar ñi doon sikkar. Ndeysaan, ñoom ñëpp macha Allah, génne naa ci ñoom ay jinne.
Wallahi.
Vraiment tey ñu may defal ay zikkar yi neex. Vraiment am naa mbégte ci ñoom, di leen ñaanal jàmm ak xéewal.
Amiin Sow.
Macha Allah, lii nag dafay déranger ñu bari.
Ah, mënuñu si dara.
Parfois nag dañ koy gis yaakaar ne lii genre xawaare la wala nag. Déedéet.
Xol yay sedd rek ñu lay remercier.
booy faj Ma ne bu may booy faj, doo tiital nit ñi.
Déedéet.
Da ngay kaf di ree di fajaale. Man noonu laay def. Gis nga tubaab ñi, gis nga tubaab moo tax ñoom ñu gën ñu muus.
Wallaahi Sow.
Boo demee hôpital, boo demee si ñoom seen clinique wala seen hôpital, soo ñëwee dañuy sourire, ree, tooñante ak yow, kaf Fekk yow yaa ngi indi sa feebar, mais dañ lay soulager.
ba nu ñeme la. Dëgg la.
Di kaf ak yow, di reew ak yow, di defaale seen liggéey, di la faj.
Wallaahi Sow, dëgg la, tiitaloo kenn.
Waaw.
Tiitaloo kenn Sow.
Man nag stratégie boobu laa yor.
Waaw.
Su nit ñi ñëwee di faju, dinaa leen di faj, mais di kaf ak ñoom, di foow ak ñoom.
Di leen dalal.
Di leen dalal ba pare di rocc seen i jinne.
Waaw.
Di rocc seen i jinne, di rocc seen i dëmm, te fekk ne du ñu tiit. Parce que man li ma Yàlla defal, su ma ñàngalee.
Ah, du baax.
Su ma ñàngalee du baax.
Du baax de Sow.
Waaw.
Du baax de.
Moo tax ma wàccee sama bopp. Oyof toll.
Wallaahi.
Maanaam ci gis-gis oyof toll, waaye ci baatin diis
gann. Waa la wax lii Sow.
Waaw.
Kenn du yow.
Ba koo ma booleel, bu ñu tegee balance bi, damay yéeg ca kaw a kaw mu wàcc.
Maa la wax Waaw.
ci baatin bi. C'est vrai. Ndax nag bu demee ba ay jinne di la seedeel.
Ah.
Yàlla suñu borom, yonente bi.
Di la yónnee.
Di la yónnee ay jinne.
Ngir nga protéger leen.
Sëriñ su mag ñi di la yónnee ay jinne. Ah, defe naa ne kooku macha Allah, kooku keneen la.
De waaw.
Waaw, kon nag moo ngi noonu, faj bi loolu la.
Wallaahi.
Dañuy faj di kaf di ree di fajaale nit ki, di rocci ay di Di dalal seen xel.
seen xel.
Man noonu laay def. Mais ñenn ñi dañ naan dañuy def xawaare wala nangam. Non, non, non.
Déedéet. Taalibe yi la seen xol sedd.
Mais
ñu xam ne sa lépp Yàlla la ak yonent la, ñu yëkkati ay zikkar di la ko remercier.
Mais xam nga fu ay jinne nekk ak ay dëmm kay.
Ah.
Su ma ci boolee ñàngal ak mer.
Day metti de.
Day metti. Waaw, foog ma ciy boole sourire.
Waaw waaw.
Ñu may zikkaral. May indi ay waxtaan di delloo nit ñi seen xel di dellu siwaat.
Wallaahi.
May defaale sama liggéey.
Wallaahi Sow.
Kon nag macha Allah mbokk yi, jinne bi nee na ma jox ko tur. Moom nee na dafa am puissance. Nee na moom it jël na ay engagement ndax jinne. Waaw.
Am na yeneen jinne fii.
Am na yeneen jinne.
Na yeneen jinne.
Ñaata jinne ñoo des?
Bàyyil dama wax. Laisse-moi parler.
Jinne yaa ngi koy téye, waxal.
Ah, dañoo bañ mu wax.
Laisse-moi parler.
Fii la lépp di leeree nag. Fii la lépp di leeree.
Sama tànk yi la njegenaayoo.
Ndeysaan.
Ndax tànk ngëneel la, tànk yërmande la.
Wala ah, da koo njëkk a raay nag balaa mu cee tëdd.
Waaw, ci la ñëw nii ndeysaan tëdd. Xam nga ne lii Yàlla la.
Wallaahi Sow.
Mais nag boo gisee naaj, ñu ne la naaj baa ngi nii, nga ne ana Ana, ana, ana.
Nga ne gisuma ko. Ah.
Kooku dañ lay bàyyi.
Dañ lay bàyyeeg sa bopp rek. Te xam ne naxoo kenn, sa bopp ngay nax.
Léegi yow. Aha.
Jinne yi daw nañ.
Ñëpp dem nañ.
Ah,
tàccu leen loolu.
Fii jinne du fi naanee ñeex.
Léegi yow, ma jox la tur. Yow ban melukaan nga yor?
Lion.
Jinne bi lion la.
Kon ñaari jinne gaynde fi tase.
Waaw, kii lion la, moom lion la. Léegi nag macha Allah, léegi dama koy jox tur, dama koy jox tur.
Jaag.
Dama koy jox turu clinique bu bees bi.
Eh, tàccu leen loolu. Aywa.
Waaw waaw. Hey, aca fulkan. Mbokk yi, dégg ngeen lu mu wax. Léegi jinne bi, clinique bu bees bi amagul tur. Mais premier tour.
Waaw.
Xam nga clinique bu bees bi mun na am ba juróomi tur, ba 10 tur. Léegi clinique bu bees bi d'abord dañuy def, dañ koy tuddee clinique Djily Mbaye Daarulaahi Thierno Moule Sow.
Laay, tàccu leen loolu. Clinique Djily Mbaye Daaru Laahi Thierno Moule Sow.
Waaw. Nee na jinne bi dafa dëgër bopp.
Ah, jinne xanaa dangay xaru.
Kon nag suma gaay attaqué leen ko.
Jinne dañ lay attaqué.
Samsi sama ruusi.
Samsi samaruusi, samsi samaruusi jinna, samsi samaruusi jinna, haɓɓee mo, nangee mo jinna, haɓɓee mo, nangee mo. Mbokk yi, dégg ngeen, macha Allah, xam nga jinne yooyu.
Kon nag clinique Djily Mbaye, Daaru Laahi, Thierno Moule Sow.
Waaw, noonu laa la tuddee, dégg nga jinna? Clinique Djily Mbaye, Daaru Laahi.
Daaru Laahi.
Thierno Moule Sow.
Tàccu leen lii waay, sunu clinique bi.
Waaw, kon nag clinique Daaru Laahi.
Djily Mbaye, Daaru Laahi.
Clinique Djily Mbaye, Daaru Laahi, Thierno Moule Sow.
Macha Allah. Sunu R+3 bi nga xam ne nag, incha Allah, léegi nag bu sëriñ bi defee ñaan rek, ñu daal di jóge fii nag war a dem tuxu ji foofu.
Mais moom nouveau, xam nga clinique bi am na sept appartement.
Macha Allah, parce que R+3 la nag.
Léegi benn appartement bi laa koy tuddee.
Cëm, waaw, wuyul lii.
Waaw, waaw.
Ah, jinne, am nga lu fi kenn amul nag.
Sept appartement la, appartement bu ne dafa war a am tur.
Cëm.
Mbokk yi, benn appartement bi laa koy tuddee ndax clinique bi sept appartement la.
Sept, macha Allah. Ah, yii nee na mooy chef.
Kon nag tàccu leen ko. Kon nag clinique bi maanaam sept appartement la. Ba pare am na pressing ci suuf.
Macha Allah.
Am na benn bitig bu mag ci suuf.
Macha Allah.
Am na ay garage, vraiment double façade.
Waaw.
Nekk angle, nekk nag angle double façade.
Macha Allah, Sow, yow dara du doy.
Waaw, kon nag soxna kii, macha Allah, ñoo ngi nuyu soxna Ngone, moom it xam naa dafa sonn.
Moo tàmm di nekk nii nag.
Waaw, waaw,
waaye léegi dafa sonn tey, ndeysaan.
Soxna Oumy Ndoye. Kon nag benn appartement bi laa ko tuddee.
Moom nga ko Macha Allah.
ci sept appartement yi, waaw. Kon nag clinique Djily Mbaye, Daaru Laahi, Thierno Moule Sow.
Mu ngoo, kon benn appartement bi amagum na tur, ñu war a utal tur yeneen juróom benn appartement ya fa des.
Ramassez vos bagages, allez.
Ah, mu ngi dàq jinne, nee na ramassez vos bagages.
Kon nag
moom ñoo ñibbisi na.
Ala mu ne gars yi nañu ramassé yeneen mbokku jinne mi.
Waaw, nañ dem.
Kon nag mbokk yi, gis ngeen ko, clinique Djily Mbaye.
Thierno Moule, Daaru Laahi, Thierno Moule Sow.
Thierno Moule Sow.
Macha Allah.
International.
Cam, waa déggal lii.
Dolli naa ci international.
International, dolli nañ ko ci.
Kon sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag jinne, yow lan nga mën? Lan nga mën sa aduna, lan nga ci mën?
J'ai pas compris.
Maanaam.
Qu'est-ce que tu sais faire?
Faire quoi?
Comme travail, c'est quoi ton fort?
Ton pouvoir.
Je suis la puissance. Waaw. Thierno.
Naam.
Toujours tu vas être.
The number one.
Ouais.
Macha Allah, loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal de.
Waaw, jinne bu ñëw day wàcc, loolu Yàlla
maa la wax lii, jinne bu ñëw nga wàccee ko, na nga wàccee woon le roi Xaaxaa, na nga wàccee woon Uhuda Shakir, na nga wàccee woon cinq ambassadeurs Iblis yi nga xam ne dañoo wàccoon ñëw fii, nga lijjanti leen, daaneel leen, duma leen. Ninki Nanka mi nga xam ne nag moom mooy le gardien de l'enfer, daal di ñëw nga tuubloo ko, mu jooy fi jooy yu metti ne Iblis da koo nax. Kon mu mel ni lépp fii lay leeree ci Daaru Laay.
Macha Allah, xam ngeen le roi Xaaxaa daf ma daan otal di ma iri.
Pour moi.
Waaw.
Auparavant là, tu n'étais pas puissant, mais aujourd'hui là, ça va être plus puissant.
Nee na sa puissance day yokku, macha Allah, loolu la Yàlla Day yokku, waaw.
dogal. Saa su ne nag day yokku, waaw. Parce que nee naa la, fekkewuñu jamono yonente bi. Mais dara umpuñu ci yonente bi.
Wallahi.
Ndax nag ñi doon ànd ak yonente bi salaa salaam mooy jinne yi.
Ñooy ànd ak yow.
Samay taalibe lañu.
Waaw.
Waaw.
Hamza Moule ngi fi.
Hamza Moule fekkew naam.
Haalu yimɓe te kala fof yiɗi waɗma problème, yo annda hoore ma, siko sinon kanko hoore makko way pip.
Dégg ngeen? Non, loolu nit ñi xam nañ ko sax.
Lu mu làkk?
Nee na ñi ma bëgg a indil problème, bu ñu deful attention dañu am problème.
Loolu dafa leer.
Dëgg la nag, ah, bëri na ñi may bëgg a indil ay problème, mais Mais du ñu jóge ci problème.
mënuñu ko. Duñ la tal.
Ma ne du ñu jóge ci problème.
Duñ la sax tal.
Barke alxuraanu karim, ñi ma bëgg a indil ay problème du ñu jóge ci problème.
Déedéet.
Attention.
Dañuy xaru rek.
Samay jinne luñ may jëriñ?
Ah.
Ah.
Dañuy xaru rek.
Sama xam-xam lu may jëriñ?
Mënuñu si yow maafe ni nga ko tàmm
Ma ne xam-xam bi lan la may jëriñ?
Moo ma jaaxal.
Ah, baatin bi, ma ne baatin bi lan la may jëriñ?
Dañuy fontu rek.
Xam-xam bi kenn galasew ko, maanaam xam-xam bi kenn galasew ko. Waaw kay, macha Allah, mbokk yi, kon nag dégg ngeen jinne yaa ngi fi.
Waa jinne bi moom mi ngi jooy rek.
Waaw, léegi nag macha Allah, clinique
Djily Mbaye.
Clinique Djily Mbaye, Daarulaahi, Thierno Moule Sow
international.
Kon nag jinne, mën nga génn.
Nee na yaltu.
Yaltu.
Mu ngoo.
Na gaaw génn, ma ñëw ci beneen jinne bi. Mu gaaw, jinne yaltu, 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 mu gaaw. Mbokk yi, gis ngeen jinne baa ngi noonu di génn. Macha Allah.
Kii moom mi ngi jooy rek.
Duɗal huɓɓungal e géej, ndiyam ñifata, maayo géej, maanaam géej, maanaam taal bu tàkk ci biir géej, ndox moo ko war a fay. Mais
waaye bu tàkkee ci biir ndox moom nu ñuy def?
Ah, defe naa ne moom kooku du fay.
Du fay, day tàkk rek.
Day tàkk di dem rek.
Waaw waaw, macha Allah.
Kon nag mooy Thierno Moule Sow.
Macha Allah Sow.
Kon nag jinne baa ngi noonu di génn, mbokk yi, macha Allah. Xale bu jigéen bi moo ngi jógee bitim réew, dagg billet vol ñëw pour faju, ndeysaan. Macha Allah, gis ngeen ko. Macha Allah, jinne baa ngi noonu.
Jinne gaynde la nag.
Waaw, jinne baa ngi noonu di génn. Waaw, léegi ma ñëw ci beneen jinne bi, sonn na ndeysaan.
Beneen gaynde moom mi ngi jooy rek.
Kii dafa sonn, xaaral ma génnee ko, waaw, ma génnee ko.
Moom ndax tuub na?
Waaw, moom.
Kon amagul tur.
Moom tuubalaguma ko de, ah.
Tuubagul de.
Waaw, dama koy tuubal, waaw.
Amagul tur.
Waaw.
Mi ngi jooy rek, xam naa dafa sonn nag.
Non, dinaa ko génne léegi. Waaw.
Dama koy sawloo su toogee boobu keneen bi dafa tëdd ak gel.
Ci lal bi.
Déedéet. Dafay génnee mbaaxam mel ni mu ngi daanu si kaw jigéen.
Ndeysaan, gis ngeen ko. Maanaam daf koy def muy sëy. Mbokk yi, gis ngeen. Nee na daf koy, gis ngeen, xam ngeen lu mu wax. Ndeysaan, xam ngeen ne jinne bi shayatin la, jinne bi baaxul. Waaye nag jeex na, jigéen la aussi. Waaw, daf koy, gis ngeen, xam ngeen lu mu wax bu baax a baax. Parfois ngay dégg nit ne damay gént di sëy, wala damay jékki-jékki xëy gis sama kanam tooy ak yooyu. Ñoom la ñooy def loolu. Léegi nag moom wax na ko, moom jinne bi wax na. Waaw, wax na lépp. Waaye nag loolu jeex na bés ni ki tey. Defe naa ne Ami Mané, Ami Mané États-Unis, macha Allah, ñoo ngi nii vraiment nekk ci sa kii bi, ci sa doom bi, macha Allah, bàjjen la ci moom.
Dafa dénk ku jara dénk nag.
Waaw, mais moom ana magam bi sax, wala moo ngi ci suuf?
Ki mi àndaloon.
Waaw.
Ana mu, ana ki mi àndaloon?
Moo ngi ci suuf.
Moo ngi ci suuf, ah, nan ko woo nag.
Waaw, na ñëw toog fii aussi.
Jàpp nañ jinne bi sonaloon rakkaam.
Woo ko mu ñëw.
Génnee ko mu avoué li
mu gaaw, yaltu, jinna yaltu, yaltu, mu gaaw. Yaltu, yaltu, yaltu. Clinique Djily Mbaye, Daarullahi, Thierno Moule Sow international. Jinne yaltu. Jinne baa ngi génn. Gis nga jinne buy génn nii la ñuy def tànk yi, da ngay jékki-jékki dégg muy yëngu.
Mel na ni ci tànk bi lay jaar.
Nga xam ne jinne baa ngi génn. Muy raf-rafi, gis nga ko noonu. Parfois da ngay dégg même Fama Sow nee na fan yee ba muy ñëw fii day jékki-jékki tànk yi di def nii.
Di yëngu te doo ko mën téye.
Fekk ne jinne mooy génn. Macha Allah, gis nga ko mu gaaw. Xëcc leen ko, rocc leen ko mu gaaw, jinne yaltu.
Ah, waa agsi na ki àndoon ak moom.
Demal toog, gis nga sa jarbaat laay mën a wax. Gis nga ko nii. Kii mooy magu Ami Mané, États-Unis moo nekk noonu.
Ay kàddu.
Waaw. Macha Allah.
Sa malade bi jàpp nañ jinneem, avoué na li muy def yëpp. Nee na moo ko yàqal ndax bëggul mu am dara. Jinne bu jigéen la. Wax na daal fépp fi nga xam ne jaar na fa ak moom. Xanaa kon sa xel dal na tey.
Macha Allah.
Alhamdulilah, suma xel dal na. Fu mu nekk nii, xanaa gannaaw sant, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di julli si yonente bi, di gërëm Thierno Moule Sow si liggéey bu rafet bu mu def nii. Dafa nekk loo xam ne yombul.
Dëgg la.
Man lii moom, fu mu nekk nii, soo ñëwul fii moom doo mën a xam lan moo fi nekk.
Maa ngi jégalu, ñëwal nii ndax lumière bi ñu mën laa.
Soo ñëwul fii doo mën a xam lan moo fi nekk.
Dëgg la.
Alhamdulilah, sant naa si Yàlla bu baax a baax. Bu ma ñëwee fii moom kenn waxuma ko, gisal naa ko suma bopp.
Yaa gisal sa bopp.
Waaw, gisal naa bu baax liggéey boo xam ne
laaj ko est-ce que gëmoon na, nga wax ñu rek carrément.
Waaw, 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 gëm naa, bu ma ñëwee fii gis naa ko.
Waaye avant ngay ñëw gëmoo woon?
Boobu yëpp gëm naa, gëm naa, léegi la ma gën a leer. Waaw, lii moom leer na, fekkee naa ko, gis naa ko. Amul loo xam ne moom dañ ma ko si nettali. Yëpp suma kanam la xewee. Alhamdulilah, loolu moom maa
Démb bi mu daanoo njëkk nga ne bi mu juddoo ba tey yaa ngi door a gis lii.
Maa ngi soog a gis loolu démba. Loolaa tax dafa bokkoon si loo xam ne dafa ma bettoon. Alhamdulilah, bu ma duggee gisante ak Thierno Moule Sow, mu expliqué ma, ma gëm ko. Parce que fii moom lu mel nii, soo fi ñëwul doo mën a xam ndax mu ngi si yow ndax nekkul si yow.
Dëgg la.
Soo fiy dugga rek moom, ala kulli haal, il faut que mu yëngatu. Yëngatu boobu nag, si ndogal Yàlla, si lañ gis ne dëgga dëgga kontaan nañ si trop. Parce que dafa génn foo xam ne foofu la war a génnee. Bu mu fa génnee tamit, gis nga nu mu demee. Loolu maa ngi ko si gërëm di koy sant bu baax a baax.
Kon lan ngay wax sëriñ bi ak lan ngay wax Ami Mané?
Sëriñ bi moom maa ngi ko si gërëm di koy sant bu baax. Fu mu nekk nii lii moom Ami dina ko gisal boppam. Parce que fu mu nekk nii mu ngi si YouTube bi. Te moom mu ngi koy suivre bu baax a baax. Dina ko gisal boppam mu xam ne dëgg dëgg lii moom nii la demee moom. Du ay caaxaan.
Xëcc leen ko. Aha, macha Allah, tàccu leen ko. Macha, jëlal daal. Na yàbbi, waaw.
Waa jinne bi mel na ni am na lu muy génnee ci bopp bi.
Xëcc mu gaaw, ñoddi leen ko mu gaaw, buddi mu génn, mu gaaw, xëcc leen mu gaaw, ñoddi mu gaaw, mu gaaw. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe, yéen a ngi gis. Aha, mu gaaw.
Voilà.
Macha Allah, am na yu bëri yu nekkoon ci bopp bi, loolu la ñu rocci noonu. Macha Allah.
Tey tàccu leen lii. Xam-xam daal moo wóor.
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci yonente bi.
Macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax lépp Yàlla la, lii suñu borom la, Yàlla.
Ah, mu mel ni kon Moustapha ñëw na.
Macha Allah, tàccu leen waay.
Yaaram, ah, tàccu leen ko.
Actuellement nit kaa ngi nii, nit ki ñëw na.
Dellu si na. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kër gi Thierno Moule Sow.
Tàccu leen waay. Tàccu leen. Ndeysaan. Jël ko, jëlal, jëlal. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Moo ngi jooy.
Yaram daw na, yaram daw na. Ah waaw, buñ la roccilee jinne bu lay sonal.
Kii dagg na billet ñaari yoon pour ñëw.
Wallaahi, xàmmee nañ ko fi.
Dagg na billet ñaari yoon. Première bi ñëw na, génne naa ñaari jinne. Mu desoon benn jinne. Far heure am jot. Ma ne ko demal, boo amee temps nga ñëwaat. Ci la ñëwaat nii ñaari yoon.
Daal di ñëw toog si yar ak teggin nag.
Macha Allah.
Boobu ba tey, macha Allah.
Pour mu leer, wàccal nga jël ñi ñi gis lépp.
Asalaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Moustapha.
Waaw, lii sëriñ bi di commenté nii.
Waaw, macha Allah.
Defe naa ni Bokk naa ci ñi ko commenté ñaari yoon.
jërëjëf. Waaw.
Bi mu daggee bi ñëw demaat ñëwaat.
Ndeysaan.
Boobu man maa commenté vidéo yi.
Ndeysaan.
Moo tax bi ma ko fi gisee ci bëccëg sax, dama xawoon jaaxle sax, ma ne waaw, kii moom am na lu may jox de, automatiquement rek ma xàmme ko.
Dëgg la.
Kon xam nga lii la ñuy wax mayu Yàlla.
Dëgg la.
Bi mu fi njëkkee ñëw, sëriñ bi defe naa génne woon na ñaari jinne ci moom.
Ñaar, waaw.
Mu dagg billet dem, daal di ñëwaat.
Waaw, ndeysaan.
Kon nag sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf.
Parce que li may wax toujours rek, Alaaji Thierno Moule Sow, foo mën a ne ci àdduna, boo jàqee, boo ko wooyee mu wuyu si la.
Dëgg la.
Waaw, damaa bëgg ngeen tàcc mu bu baax a baax.
Merci.
Damaa gën a kontaan nag parce que sama rédactrice en chef moo fi nekk di assuré, macha Allah. Kon ma jox la kàddu gi.
Waaw, noonu la. Ah, jërëjëf Moustapha.
Macha Allah, jërëjëf Moustapha Fall.
TMS la, sotti ceeg def ci la rek.
Waaw.
Bu fi keneen nekkul, keneen jël relais bi. Waaw, noonu la, liggéey bi ñoo ko bokk te ñoo bokk ki nga xam ne mënuñu koo séddoo, muy Alaaji Thierno Moule Sow.
Léegi Quelques mots rek ngeen laaj ko.
lépp waaram la. Ay way, sëñ bi, ñu sànni ñu quelques mots. Mu mel ni émission daf laa jàpp, waaye nag sant nga Yàlla ndax sujjóot nga jublu penku. Mu mel ni kon tey tàqaliku nga ak loo xam ne nag la jëloon na la ci sa àdduna. Tey lan ngay wax?
Je comprends pas wolof.
Ah, d'accord. Qu'est-ce que vous ressentez après que le marabout vous ait déchargé de cette djinn là qui vous fatiguait et qui vous a mené la vie dure pendant toutes ces années?
Ouais. Je suis très content quand même. Je suis très fier. Parce que ça fait deux fois je vais mentir là où je travaille. Je disais que mon père est décédé pour que je n'ai qu'à avoir un temps pour venir au Sénégal pour me soigner, quoi. Donc, première fois, j'ai dit que c'est ma mère qui est décédée. Deuxième fois aussi, j'ai dit que c'est mon père qui est décédé, pour que je n'ai qu'à avoir un temps pour venir en Afrique. Donc vraiment, je suis très content aujourd'hui. Je veux remercier le marabout. Donc, ils connaissent bien son travail. Donc, voilà. Il doit continuer encore toujours avant, quoi. Donc, il ne doit pas écouter les gens, les gens qui vont critiquer, quoi. Donc, les marabouts sont beaucoup, mais il y a des différents marabouts.
Ah, il y a marabout et marabout.
Il y en a des marabouts 100%. Voilà, il y en a marabouts 0%.
Tàccu leen ko waay. Mais laaj ko.
Wuyu leen ko.
Mais laaj ko. Lan mooy différence bi?
C'est quoi la différence?
C'est la différence. Parce que vraiment, on dit Thierno, on disait que son prix, ça coûte cher. Mais il connaît son travail. Il y en a des gens, ça coûte cher, ils ne connaissent pas leur travail.
Ouais.
Donc ça c'est perdu, c'est pas bon. Donc si tu te connais ton travail, même si tu as dit des millions,
Ça vaut le coup.
Voilà, ça vaut le coup, quoi.
Et quand tu es revenu à toi, en fait, tu t'es prosterné pour remercier Dieu. Tu as conscience que donc que le djinn qui te fatiguait est sorti.
Est sorti, ouais. Voilà, parce que je suis très fatigué quand même. Parce que depuis 2014, hein, depuis 2014, j'ai cette maladie. Ouais, c'est pas aujourd'hui, à peu près 8 ans ou bien 9 ans. À peu près 8 ans ou 9 ans.
Et maintenant, qu'est-ce que tu dis à Thierno Moule Sow?
Je n'ai rien à dire. Si je dis Thierno, merci, ça veut dire que je l'ai maudit, quoi. Voilà, si je dis merci, ça veut dire que je l'ai maudit, quoi.
Donc tu pries pour lui.
Je prie pour lui.
Qu'il ait longue vie.
Et longue vie.
Amin, amin.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah, da lay ñaanal. Newoon ne noonu la mën a def, rey na mbokkaam yëpp nag, nee na dafa rey papaam pour ñu may ko permission mu ñëw.
Dëgg la.
Newaat leen yaayam moo gaañu pour ñu may ko permission mu ñëw. Mu mel ni kon faj bi da cee def fullaam ak faydaam, waaye jar na ko.
Dëgg la.
Ah, beneen jinne gaynde baa ngoog di jaayu.
Ci saraxule tuuti wala yooyu.
Ci saraxule.
Tuuti.
Ah, voilà, quelques mots en soninké. Tu peux reprendre tout ce que tu as dit là tout de suite.
Ouais. Je dis alhamdulillah, tige ngalla dangan. Voilà, comme ranjin tampi moxo siri. Ndalla watte ke noxondi quoi, moxo siri quoi. Donc vraiment, n tampi moxo siri parce que 2019 mbogu watte bana kiyani. Nti masaha, nga golli noxo be nda garen ko nanti n jarana ɲam fati quoi. Ke waxati xadi li nda garen ŋa ko xadi quoi. Voilà, mais Thierno Moule nda vidéo ɲa wari YouTube nkama. Nda tu nanti vraiment raway golle ke dangani moxo siri. Donc nti Allah gani ndema, mi ngari Thierno wari quoi. Voilà, donc ke ma n sababu wani, n xosa nda Thierno wari. Donc mois de juin nga, mois de juin ke, donc Allah ma ɲa watte ke ga ɲemene quoi. Donc parce que ari mbiye avion kuro média. Parce que li nda 15 jours bana ɲa yere. Donc Allah ma kite quoi. Après ndaga décembre ke li, 30 décembre. Donc li nda wari, donc nda Thierno masala. A ti nan taxu après mi ga ndema quoi. Allah na dunge quoi. Vraiment nke ga kebe kono, surtout na Thierno vidéo nu wari YouTube kama. An ga na vidéo nga TikTok ndo YouTube kama, vraiment an na la wari. An page nga na yi quoi. Vraiment nke ga da volcan ke do joni joni vite fait ke. Vraiment i di ndema. Parce que mi nga pese gollini quoi. Adama mena ton ko quoi. Voilà, vite fait ke a sirene moxo siri. Voilà, volcan ke a sirene moxo siri. Donc awa sere ndemana moxo siri quoi. Donc nga Thierno remercier moxo siri, nga na warni, nga tini Allah ga na wari moxo siri quoi. Yo, keno quoi. Salam
alaikum. Merci.
Amo, ma jaba. Ma jaba, tora sute. Tora sute.
Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Macha Allah, tàccu leen loolu waay. Kenn du Thierno Moule Sow, mooy sëriñ bi nga xam ni moo xew ci jamono.
Fekk jinne bu lay ruubee, nekk sa yaram di la fitnaal, di yàq sa àdduna, mu rocc ko, delloo waat la ci sa nit ñi, delloo waat la ci sa wér-gu-yaram. Loolu kenn amul fayam, Sow.